Wa barakaatu. Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dégg ngeen xutba bi Sëñ Mouhamadou Fadel leeral na ko. Kon li ci amoon solo wax na ko. Li ci des moom kàddu cant rek la. Noo ngi sant suñu Borom mi nga xam ne moo nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp fii tey ëllëg, di sant mbokk yi bi nga xam ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax kem kàttan moom mel na mu gënee. Taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mboolem taalibe yi, maa ngi leen ameel cant bu rëy rëy, ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko, dafa mel ne dañ ma gàttandu ndox seen pëstéef, seen yéene, seen ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. Dalal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax. Liggéey bi dëgg la, xëy na rëy na, waaye sëriñ bi moom dara rëy fi moom. Yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fi xam dana lu gàttandu incha allah. Li ci des rek mooy ak cant la rek. Noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ak cant rek moom moo leen fi nekkal. Di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttandu taw fi suñ lépp yéwén te barkeel. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Amiin, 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 amiin.